Internautes yeeg téléspectateurs yi, jaajëfal El Hadj, jaajëfal say invité, jaajëfal leen yéen internautes yi. Min ngeen hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, boole leen ci Midi Plus. Léegi ni mu ko waxee noonu la ñuy tàmbalee. Kii nga xamante ni démb photom bi nekk na lu viral ci réseaux sociaux yi, mu mi ngi tudd Abdou Aziz Mbaye. Effectivement ñi ngi dajeek moom ci circulation bi, juste rek ci VDN bi. Ni nga xamante ni noonu la doon wutee liggéey moo ñu, voilà, moo ñu impressionné. Mu nekk loo xamante ni lu rare la. Ñëpp nag saluer courage, mais surtout moom ci boppam def na ab vidéo daal di expliquer situation bi ni mu demee.
Man nag dama am ay jaar-jaar yu métti yoo xamante ne ni du nekk ak def naa lu nekk, jàng naa école, jàng naa métier, lépp pour bëgg liggéey rek. Léegi nag temps yi damay def, man maçon lay liggéey. Su ma wàccee chantier, damay dem defar ay affiche pour chauffeur personnel. Su ma liggéey chantier ba wàcce ngoon gi, ma dem VDN di joxe affiche yi pour képp koo xam ne soxla nga chauffeur personnel rek nga mun ma woo, parce que liggéey maçonnerie dafa xaw nekk. Waaw, depuis démb nag si guddi ba léegi man sama téléphone arrêté wul di sonné. À chaque fois dañ may woo. Am na ñoo xam ne sax dañ may woo di ma féliciter ci geste bi ma def. Am ñu may woo di ma boole ak ñeneen pour ñu jël ma mun liggéey. Am na sax ñu may wax ne ma ñun suñu amoon xaalis dañuy koy dajale jëndal la oto, sa oto bopp, nga am sa liggéey bopp. Wante loolu yëpp ay yéene la. Man ñooñu ñëpp man dam leen di ñaanal, di leen wax ni sama xol sedd na si ñoom, ndax tamit yaakaar naa defalum leen lu tax tey ñu fayee ma lu mel nii, di ma woo depuis démb ba tey, di ma encouragé.
Voilà, c'est une bonne nouvelle en tout cas. Nee na démb ba tey téléphone am arrêté wul di sonné, ñëpp a ngi koy woo di ko proposer liggéey bi nga xam ne moom la doon wut. Lu am solo la, mais surtout jafe-jafe bi mu amoon rek mooy téléphone yi nga xamante ni bi mu amoon, voilà, da mujj gi da doon fay quoi. Mu nekk nag loo xamante ni voilà, da ko doon créer le problème. Mais finalement suñu sponsor bi Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi may na ko téléphone portable. Comme ni ngeen koy gisee, image yaa ngi noonu. Tout de suite la dem jëli téléphone portable am boo xamante ni dina mën a wuyu appel yi ko gars yi di woo, ndaxte numéro téléphone am wër na réseaux sociaux yi diggante démb ak tey, Instagram, Facebook, Twitter ba ci YouTube. Gis naa fépp foo xamante ni ci réseaux sociaux yi la ñëpp di partager photo, mais surtout di ko encourager ci courage bi mu am ba di utee nii liggéey ci jamono ji. Ñu ci bari gis ngeen commentaire yi comme ni ngeen koy gisee noonu ci image yi. Internet yëpp joxe ci seen xalaat. En tout cas ñëpp di ko ñaanal Yàlla mu am liggéey. Pour le moment nee na am na ay proposition. Loolu c'est une très bonne nouvelle. Di jaajëfal bu baax Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi. Miin ngeen numéro téléphone am. D'ailleurs moom moo ko may téléphone portable bu mu mën a wuyoo, moom Abdou Aziz Mbaye. Jili nag foofu la ñuy amee téléphone yu yees yi, mooy Samsung Fold yi ak famille Z yi, ak surtout boutique bu authentifié boo xamante ni d'ailleurs mooy seule boutique bu ñu authentifié, bu Samsung authentifié fii ci Afrique de l'Ouest. Moom Jili CSB di ko jaajëfal. Bu ñu jógee ci Abdou Aziz Mbaye, di ko gën a encourager encore une fois, di ko féliciter ci courage bi mu am, dañuy dellu toujours ci magie réseaux sociaux yi, ndaxte am na ci ñeneen ñi nga xamante ni grâce aux réseaux sociaux la ñuy profité di lancer seen ay challenge wala di lancer loo xamante ni di leen ni soxal ci mbirum jàng. La ñuy dem ci école yi. Kii nag nin ci la min ngeen ko ci Twitter. Moom ay action yu am solo lay def. Moom Mamadou, professeur la, Mamadou Diakhaté, dafa lancé démb ay images yoo xamante ni école la bu nekk fële ca Thiébé, ñu ne commune bu Warxoox, nekk région bu Linguère. Image yaa ngi noonu ngeen gis. École yi nag, école bu élèves yi amuñu ay table banc. Moom ci boppam lancé na li nga xamante ni mooy internautes yi mën a participer ci ni ñuy def ba utal ay table banc élèves yi ngeen di gis ñu nekk fële ca région bu Linguère. Am na solo moom ci di ko jaajëfal. Action citoyenne aussi ci émission bi la bokk. Baaxoo nañu saa su ne li ngeen di def seen ay quartier ci lu baax, muy ay set setal wala leneen, da ngeen koy partager, ñun ñu partager ko grâce à notre hashtag di sunu net, di Facebook, Twitter wala Instagram. Message yëpp ñu ngi koy gis. Di profito di nuyu bu baax kenn ki nga xamante ni fii la ci Médina, di waa Médina, My Médina School, ak ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ciy àndal. Ñoom dem temps yi yëpp ñu ngi ci école yi ci Médina, Dakar, di wër di leen joxe ay dons, mais surtout di leen jox ay cahiers, fourniture. Di ko jaajëfal ñoom. Moom Mangone mi nga xamante ni saa su ne ma nga fële ca Londres, mais saa su ne bàyyiwul, day bàyyi xel fii ci Sénégal, rawatina école yi. Di ko jaajëfal bu baax. Nii la internet ak internet toujours yu positif yi baax nañu koy génne. Moo tax it ñun it tamit dañuy baaxoo di leen may ay cadeau ci émission bi, ndaxte suñu question yi di image cachée, dañuy baaxoo saa su ne di leen wan image yu personnalité wala koo xamante ni ku ñu xam la ci réew mi ci def lu baax, ci ay jalooreem, ñu nëbb kanamam. Yéen via notre hashtag ngeen profito daal di joxe réponse bi. Démb am na ku ñu fi bàyyi woon.
Image bi démb ñuy trouvé nag bari nañu, moo tax choisir nañ ci kenn pour mu dem ci Jili CSB. Kii nekkoon ci ginnaaw image bi, comme ni ngeen koy gisee ci écran bi, di Abdoulaye Thiam, 12e gaynde mi nga xamante ni feu Abdoulaye Thiam, ndaxte mi ngi génn àddina le 24 octobre bi ñu génn, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Moom Abdoulaye Thiam defal lu ne Sénégal, drapeau Sénégal mu yóbbu ko partout dans le monde. Mbébétan moo nekkoon gis Sénégal gagné Coupe d'Afrique des Nations, waaye malheureusement, xam naa peut-être dans 2 mois ñu jëm ci CAN bi, effectivement peut-être Sénégal gagné Coupe d'Afrique, pourquoi pas. Ñu dégtal leen vidéo bi nga xamante ni moo nekkoon mbébétam.
Dama li ma bëgg mooy li ma bëgg sunu gaynde yi, ay waay doom, man du ma wax rakk de, ay samay doom lañ. Gagné leen ma trophée bi bala maa dee. Li Bokande waxoon, danaa dee du ma téye trophée bi, dee na te téyewu trophée. Man nag maa ngi ñaan suñu borom. Dama li ma bëgg.
Yàlla na Sénégal gagné trophée bi. Donc mu nekk loo xamante ni mbégteem lay doon, donte du ko fi fekk. Di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, moom Abdoulaye Thiam. Thiam 12e gaynde la ko ñëpp xàmmee woon, drapeau Sénégal wëral ne ko fu ne, supporter équipe nationale bu Sénégal. Di ko ñaanal Yàlla encore une fois, Yàlla xaare ko àjjana. Kii di Albourakh Fall moom lañ choisir, ndaxte moom moo joxe bonne réponse bi. Question yëpp ñu réponse yëpp ñu ngi koy gis nag via suñu plateforme yi, muy Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Ñu ngi gis réponse yëpp. D'ailleurs moo tax ñu choisir ak équipe digitale bi nekk ci ginnaaw di Albourakh Fall, mu ñëw fii ci télévision Futurs Médias, ñu jox ko ci loo yi suñu sponsor officiel di Jili CSB di maye pour internautes yi. Donc Albourakh, félicitations, am na solo. Buñ ci jógee ñu jàll ci question bi. Am na benn jeu bu ñu fi bàyyi woon démb, je pense mën nañ ko fi bàyyiwaat. Ki naan combien de canards? Loolu dafa mel dafa compliqué de, ndaxte gis naa ñii naan 9, ñii naan 10. Continuer leen ngeen commentaire via suñu hashtag suñu net, Facebook, Twitter wala Instagram. Mën ngeen ci boole Midi Plus. Xool leen bu baax ngeen joxe ci seen ay commentaire. Beneen image cachée bi, kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Joxe leen ci aussi seen ay réponse. Ngeen xool bu baax kan moo nekk ci ginnaaw image bi, boo leen bëggee ci loo yi nga xamante dañ ko fiy joxe ci émission li xew ci internet bi. Kan la? Mën na ne.
Ok, je propose Mame Fatou. J'espère que je vais gagner.
Ah, keroog de proposé woon nga kenn mu nekkoon bonne réponse
bi. Mais tey je propose Mame Fatou Ndoye.
Ah.
Voilà.
Maa ngi bàyyi internet ci commentaire.
Puzzle bi daal Mame Fatou Ndoye la.
Am na solo. Ñu jeexalee ak li xewoon bërki démb fële ca Petit Mbao ak cambriolage bu fa xewoon. Ñëpp partagé nañ ko ak surtout site internet bi di Seneweb. Vidéo bi d'ailleurs viral na, ñëpp di ko partagé. La xewoon ca Petit Mbao, ñu ne juróom-ñetti nit la. Ci biir nit ñooñu am na ñaari jigéen. Ki ñu cambriolé ci boppam def na ab témoignage.
Ay 3h30 bi ñëwee, commencé yeew gardien bi, teg ko ci suuf, jël ay briques teg ci kawam.
Ay briques?
Waaw, teg ko ci kawam. Après attaqué buntu kër gi, commencé dajji. Man dégg naa bruit bi lu yàgg, lu war a mat 20 minutes, mais xaw ma ne kër gi la. Maa ngi tëdd ba ay 4 heures moins 10 yooyu, ma jóg di sangu. Ma jógee bay sangu, suma soxna dégg bruit bi moom itam ga daal di jóg ubbi première porte bi, yem ci ñoom. Waaw, fekk dajji nañ, mais booba duggaguñ. Kooku daal di jël loxoom dugal ci giri bi, jàpp garamb ba mu xëcc na ko: "Yéen lañ, yow lañ soxla." Kooku Yàlla def mu rëcc ko, daw dugg ci biir kër gi, fermé. Après ñu dajjiwaat bi ci des, dugg ci biir. Waaw, bi ñu duggee fekk tombeek may sangu bay génn, ñu daal di mu wër ñoom, fekk dugg nañ ci kër gi, daal di mooy lu mat quatre personnes wër ma, ñi ci des continuer yéeg ci kaw. Dama ana coffre-fort bi, ma dugg ànd ak ñoom, dugg suma néeg, ubbi coffre-fort bi, bàyyi leen ñu jël xaalis bi ci nekk.
Boobu ci ban anam la ñu ñëwee ñoom, ba nga leen gisee ñooñu wër la?
Maskaw so am na ay jigéen aussi.
Jigéen?
Waaw, am na ñaari jigéen.
Yoroon nañu arme wala?
Waaw, ñu ngi yor fetal, yor ay jaasi ak ay yet, parce que tiré nañ fi lu war a mat 10 bal ci mbedd mi. Waaw, ci kaw.
Mi ngi noonu, loolu moo nekkoon témoignage yu ki nga xamante ni la ñu cambriolé foofu ca Petit Mbao, di ay vidéo ñu jëlee ci suñu confrères yu Seneweb yi, mais surtout image bi viral na, ñëpp di ko partagé ci réseaux sociaux yi. Xam naa ni force de l'ordre yi wala ñii di gendarme yi ñi ngi ci ngir def ab enquête, di leen ko toppal en tout cas ngir dara bañ leen rëcc ci xibaar yooyu. Loolu am na solo. Ñu jeexalee ak xibaaru Instagram. Moom léegi permettre na utilisateur am yi ñuy def ay lien ci seen story yi. Loolu yees la. Xam naa ni dina tax fi mu ne nii yenn sites yeeg yooyu gën a mën a partager seen lien yi ci story Instagram yi. El Hadj, loolu moo nekkoon li gën a fës ci.
Ci internet bi.
Merci Mamadou Ndiaye. Yow tamit commencé nga viral puisque émission bi, elle est bien suivie par les internautes, c'est normal, seen émission la, voilà, donc on est très content. Ma may la nga barkeelu balaa ñuy lay tegal sa générique. Nga barkeelu ci Astu rek, loo ko bëgg a laaj.
Asu, ah, xanaa ban mbégte la am rek ci ni mu jëlee WNBA bi? Xanaa loolu mbégte lay ci am rek. Ban lan la yëg njëkk a yëg, ndax loolu bokkoon na ci ay rêve am?
Waaw, bokkoon na samay rêve. Ah, contentement rek laa ci am parce que c'était pas facile pour ñu yegg foofu. Donc bu ñu fa yeggee, dañuy sant Yàlla suñu Borom, parce que am na ay joueurs yoo xam ne bëggoon nañ nekk foofu waaye nekkuñu fi, wala am na ñoo xam ne nekk nañ fa plus de 14 ans mosuñu jël coupe bi. Donc bu fekkee ne suñu Borom dogal na ma nekk foofu ba pare bokk si ñu jël coupe bi, damay sant Yàlla bu baax, kontaan naa trop.
Voilà.
Jaajëf.
Merci Balé.
Li ci des ma bàyyi koog maam.
Voilà, à lundi.
Incha Allah.